Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am ay yu ñu leen bëgg a jàngal, suñu paree ñu def ci tafsir, def ci ay jàngat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده، لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل.
Mbokk yi, xam naa ñu yem foofu. Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax naan: xatta ida ataw ala waadi namli qaalat namlatu ya ayatuha namlu udxulu masakinakum laa yaxtimannakum suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yashcuruun. Yàlla mu ne subhaanahu wa taala, mu ne ba nga xamante ni yonent Yàlla Suleymaan doon ñëw di jub si ñii di xorondom yi. Yàlla mu ne benn kenn ci xorondom yi, mooy melentaan yi, moom moo jékki-jékki ne: "Ee yéen sama mbokk xorondom yi wala sama mbokk melentaan yi, dugg leen seen kër yi, udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan." Suleymaan de moom ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal, ñoom ñi ngi ñëw te mën naa am duñ leen gis pour dëgg leen. Mën nañ leen nappaaje ba pare te ñoom duñ leen gis wala sax duñ leen yëkk. Foofu mbokk yi dañ fay jàngatee lu am solo. Ségam melentaan xorondom moom moo bëggal ay mbokkam yiw ba di leen alerter ne leen gaaw leen ngeen dugg seen kër laataa Suleymaan di ñëw di leen dëggate, te fekk moom du ko yëg. Kon nag bu fekkee ne melentaan moom moo def loolu, yow doomu aadama, yow est-ce que rawul nga def loolu? Yow nga xamante ni Yàlla daf la teral, Yàlla mu ne: "Wala xadd karram naa bani aadama", dama teral doomu aadama. Est-ce que jotul yow tamit sa moroomu nit nga leen di alerter ci ay danger yoo xamante ni mi ngi leen di dëgmal si, lu mel ni danger bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, gravité bokkaale Yàlla, gravité bidaa, gravité def lu bon, gravité lépp loo xamante ni Yàlla santaane wu ko?
Est-ce que yow yellul ci yow nga digal ko say ñoñ? Naka noonu ku la tere lu bon, digal na la lu baax. Moo tax mu ne leen dugg leen seen kër yi. Kon yow tamit nga war cee jàngee ne yow tamit sa jëm bopp, yow doomu aadama, da nga war di digle lu baax, naka noonu di tere lu bon, digal nit ñi pour ñu moytu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, tere leen bokkaale Yàlla. Naka noonu digal nit ñi ñu topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tere leen bidaa, digal nit ñi ñuy wëy ci ndigalu Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Kon loolu dañ ko fay jàngee, mu am mu nekk loo xamante ni lu am solo. Kon li doomu aadama di wax naan maandu leen, maandu leen, maandu leen, amu fi place. Loolu du maandu. Maandu dëggantaan moom mooy nga def li xorondom bi def, mooy digal ñoñam lu baax, moytandikuloo leen safaan. Ñun kon ci loolu la ñu nekk, digal suñuy ñoñ lu baax, moytandiku leen safaan. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn misaal bu muy jox bu am solo. Mu ne ndax gis ngeen ay nit, su fekkoon ne am na ay nit ñoo xamante dañoo dugg ci benn gaal wala benn bateau. Li may wax nii, xale yi nga xamante ñoom ñooy jël gaal gi di dem Espagne, ñoom xam nañu misaal bii ma leen di jox nii. Su fekkoon ne masalan gaal gi dafa am deux places, ñi nekk ci kaw, ñi nekk ci suuf, mu nekk étage, nga xamante ni ñi nekk ci kaw bu ñu soxlaa ndox dañuy jël siwo jox ko ñi ci suuf. Afan, maa ngi jégalu, ñi nekk ci suuf bu ñu soxlaa ndox dañ koy jox ñi nekk ci kaw. Su ko defee ñi nekk ci kaw ñoom ñi ngi tiim géej gi, ñu tànqal leen jox leen ko. Léegi su fekkee ne ñooñu dañoo sonn, jékki-jékki daal am kenn ku ne man daal lii man sonn naa ci di joxe siwo ñu may rootal ci kaw, jaarale ko ci kaw, ma doog a jot ci ndox mi, loolu sonn naa ci, xaaral ma bënn gaal gi. Su ma bënnee gaal gi, comme ndox mi daf maa jege fii, ma mën a tànqee, ma mën a tànqal sama bopp. Est-ce que waa gaal gi dinañ ko ci bàyyi? Duñ ko ci bàyyi. Buñ ko gisee bañ naka ba sax ñoom ñi nga xamante dañuy jéem a tukki di dem Espagne wala nekk ci biir gaal, da nga leen di gis ñuy jël ndox di ko as, di ko génne ci biti. C'est parce que lan? Bëgguñu fa ndox. Kon doomu aadama fii ci kaw suuf waroo fii bëgg ko fiy def lu bon, waroo koo seetaan. Imma nga def li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, nga dindee kook sa loxo, fekk am nga kàttan bi mën nga ko, wala nga dindee kook sa làmmiñ nga wax pour mu dañ fi, wala nga mettit lu ko sa biir xol, waaye bul toog di ko seetaan. Kon lii moom moo nekkoon jàngatuk ay des na, xam naa beneen yoon incha allahu taala ñu ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.